Wa rahmatullah. Bii pa beneen wax bu siiw bi nga xamante ne nit ñi dañ koy ŋaw-ŋawee ci loolu lañ bëgg a wax. Wax jooju, ki ko waxoon nag moom mooy Ousmane Sonko, ndax dafa waxoon ne ñi nga xamante ni dañoo génn àdduna ci manifestation yi, ñoom de ku leen fekk seen biir bàmmeel, boo leen yëkkatee ne leen ndax da nga bëgg a delluwaat fii ci kaw suuf, ñoom dañ naan déedéet, ndax ñi ngi ci ay xéewal, rëcc wuñu lu tax ñu fi doon jóge. Am sax ci yeneen wax yoo xamante ne day wane ne, wala ñoom ñuy wane ne, ñoom waa Pastef ñuy wane ne képp koo xamante da ngaa génn àdduna da ngaa shahid ci politique bi. Loolu nag dëppoo wut ak lislaam. Loolu wax la, wax joo xamante ne wax ju ëpp la, ndax lislaam soññeewul pour ngay xeex ndax politique, déedéet. Surtout suñu politique bii nga xamante ni képp koo fi xeexal bu toogee li muy atte woo moom mooy lan? Moom mooy laïcité wala démocratie. Te loolu l'islam soññeewul pour nit di ci xeex, waxuma la ak nag ba ci jaay bakkanam, ba pare nag di gëmloo ndaw ñi naan leen ku ci dee da ngaa shahid. Loolu njuumte la, loolu erreur la, loolu amul. Naka noonu tamit ñi nga xamante ne tamit dañuy wax naan képp ku ci dee safara nga jëm, wax jooju tam ëpp na, wax jooju ëpp na. Ndax nit ki balaa nga naan ko boo dee ci lii nii safara nga jëm, dafa war a fekk mu nekk loo xamante ni lislaam moom moo wax ne lii ku ci dee safara la jëm. Te sax waroo jàkkaarloog nit ki ne ko yow mii boo dee safara nga jëm, déedéet. Exemple, ñu joxe ci exemple nit koo xamante ne dafa dee ci kéeféer, mën nga wax ne ku dee ci yéeféer safara la jëm, wala ku dee fekk yow da ngaa xaru safara nga jëm. Waaye nag doo jàkkaarloog nit koo xamante ne dafa nekk ci kéeféer nga ne ko yow boo dee safara nga jëm, déedéet. Mën nga wax rek en général, manière générale, ne képp ku dee ci kéeféer safara la jëm. Inna alladina kafaru min ahli kitaab wal mushrikina munfakina, inna alladina kafaru min ahli kitaabi wal mushrikina fii naari jahannama. Mën nga wax ne képp ku dee ci yéeféer safara nga jëm. Waaye nit ki buñ nee la kii dafa dee ci kéefër, wala kuñ nee la kii dafa dee te fekk yéefar la woon, amoo droit jàkkaarloog moom individuellement nga ne ko yow yi safara nga jëm, parce que xamoo bi muy dee ndax tuub na wala ak yu demee noonu. Defe naa liñ bëgg a wax nit ñi comprendre nañ ko. Kon ñaari boor yëpp ay njuumte la. Mooy ki nga xamante ne day wax ne ku dee ci manifestation da ngaa shahid, loolu njuumte la. Ki nga xamante ne tam day wax ne képp ku dee ci manifestation da ngay dem safara, loolu tamit njuumte la, ndax xamoo woon ndax ki nga xamante ne dafa dee ci manifestation ban yéene la amoon ba muy génn àdduna. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Ñi ngi bàyyiloo xel nit ñi ci yóbbu nit safara wala yóbbu nit àjjana, loolu nekkul loo xamante ne dafa yomb, déedéet. Barakallahu fiikum.